Salaam salaam waa Rufisque, Bàcc Diop, Baye Fallou Rufisque bi, seen émission li fi nekk rek si RSTV. Tey dañu ñëwoon benn quartier bu ñu naan Daaru Rahman, moo ngi nekk si nord fi ñu naan ville de Rufisque. Bi ñu ñëwee tey, ñu ñëw deuxième bayal, ànd ak ñoom di bokk ak ñoom seen naxar, di ànd ak ñoom di bokk ak ñoom li nga xamante ne moo nekk si dëkk bi te jaaduwul. Ñun nag sañu télé RSTV tey ñu ñëwoon fi seet leen, fekk fi ay jeunes yoo xamante ne tey fii la ñu dëkk, fas ne booloo ànd pour ñu jéem a xool lan la ñuy régler Daaru Rahman. Waaw, tey maa ngi fi ñëw fekk benn jeune boo xamante ne tey ñoom dañu taxaw temm ne dañu jéem a bëgg taxaw jàppale seen bopp pour mën a defar Daaru Rahman. Baye Fall bi, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la wax yow. moo Leen métti si émission bi quoi.
Delloo siyaar. Ah, delloo siyaar bu baax, di rafetlu émission bi ba pare, di rafetlu tamit seen teewaay fii, parce que nit ku ñëw di la jéem a fësal sa naxar, kooku noonu kuy bokk ak yow sa naxar la. Donc damay ne Darou Rahmane tey bokk na ci dëkk yu gën a mag Tëngéej, tey bokk na ci dëkk yi gën a màgg Tëngéej, te bokk na tamit ci dëkk yi gën a yàgg Tëngéej. Te boobu ba léegi boo xoolee, nit juddu na fi, nit takk na fi jabar, mais ba léegi amul changement, amul dara. Moo tax ñun ñu ngi sante Yàlla nag loolu tamit, parce que dafa am benn kàddu bu ñuy faral di dégg muy Chine populaire. Mais damay nangu loolu parce que damay ne Chine populaire boobu ñun dafa jot ñu exploité ko, parce que mbooloo mooy doole. Te tey bu ñu dëggalee suñu bopp rek, yaakaar naa ne mën nañ am lépp lu ñu bëgg biir Darou Rahmane. Du yomb nag, parce que woote moo jafe, waaye pour ñëpp dëggu moo gën a yéeme tamit. Donc lii am Darou Rahmane de, man de damay ne man parfois daf may dépassé sax, parce que bëri na ay yàqu-yàqu yoo xamante ne am na fi te gisuñu kenn ku ñu mën a taxaw. Mais ñun xaaruñu kenn nag. Ah, damay lancer lépp, ñëpp dégg ko, xaaruñu kenn, parce que dañ pour bañ a xaar kenn moo tax ñu yëkkati suñu mouvement mu tudd Darou Rahmane ñu ni neen la. Comme que ñu ni neen la, ñun ñooy génn defar suñu bopp. Waaye keneen ku ñu soxla nag, nga xam ne nag ñu ni neen ñooñu benn kàddu la ñu am. Waaw, lii ëpp solo nag mooy dañuy lancer ñëpp ñu ñëw rejoindre mouvement bi juddu Darou Rahmane ba waral tey lii nii, ñëpp ñëw ñu def ci suñu loxo, liggéey suñu dëkk, bañ ci xaar kenn. Keneen ku ñëw nag, waaw, da ngay dox ci lu ñu bëgg ñu avancé wa ilaa ñu xool leneen.
Dëgg la Fall. Waa léegi man ma lay laaj ay question, ma ne yéen Daaru Rahman ni mu toy nii ak ni ñu toll si Tëngéej, muy nekk si nord bi, ñëpp di wax ne Daaru Rahman dañu bari, ils sont nombreux, muy loo xamante ne tey bu ñuy jël mairie Tëngéej, kon tey mairie Tëngéej, mairie ville ak mairie nord, pour mu falu faaw ay doomu Daaru Rahman jàpp si. Léegi kon lan moo tax politiciens yi yéen ak maire yi ñoom, est-ce que ñoo ngi ñëw fii di bokk ak yéen naqar bi? Est-ce que yéen ñoom ñu yéen ñoo ngi leen di jàppale? Est-ce que loolu tamit moo ngi am si dëkk bi quoi, Daaru Rahman?
Waaw, man pour wax dëgg de, ah, man mairie nord sax xaw ma ko. Te fii nii amul lu fi am mu may umb. Man xaw ma ko, damay dégg turam rek te du mënuma si jaar di ko def promotion, comprendre nga? Mais nag loolu moo waral tamit ñun jeune Darou Rahmane ñu conscient de telle sorte que dañ jàpp ni comme que ñun ñooy fal, dafa jot ñu commencé dóor ba gars yëpp yëg ni ñu ngi dóor. Chine populaire boobu gars yi wax, dañ koy exploité. Exploité ko mooy ñun ñooy décider biir Darou Rahmane, ñun ñooy décider léegi. Tëngéej ku fi falu ñoo lay fal.
Dëgg la.
Te loolu par force la. Autorité ñu ngi may dégg bu baax, maa ngi leen di lancer défi pour xamal leen ni d'ici quelque temps kuy falu Tëngéej ñun ñoo lay fal.
Dëgg la.
Kon ku bëgg a falu, amal loo def. Gëmatuñu ay wax, yeewu nañ. Te ñu ngi sensibiliser jeunes yi, di leen xamal ni lan mooy seen cër ak lan mooy seen war.
Dëgg la Fall.
Voilà.
Ma lay laaj Fall, dernière question bi mooy est-ce que yéen ni ngeen dajaloo nii, yéen ngi wax seen jeunes yi nekk Daaru Rahman am carte d'identité, est-ce que ñu dem bindu ji si liste électorale yi pour mën a fi dindi maire yi nga xamante ne ñoo fi nekk te defuñu fi dara?
Waaw, parce que instant bi nag, pour wax dëgg nag, jamono yi passé defar nañ ay flyers, ñu ngi waajal def benn caravane. Mouvement bi moo koy def. Taxaw Darou Rahmane ñu ni neen la, Darou Rahmane ca kanam. Ñu ngi gisanteeg association yu nekk biir Darou Rahmane di waxtaan ak ñoom, parce que chaque dimanche dafa am fu ñuy dem. Génne nañ ay flyers pour xamal ni gars yi ne leen dafa jot ndaw ñi dem jëli seen i këyit, am kàddu, parce que li ñuy dëgmal ci ndaw ñi lañ ko mën a amee. Donc c'est forcé xale yi dem jëli seen i carte d'identité, xam ni loolu mooy seen kàddu, xam ne ñu nit ñun loolu moo ñuy may doole biir Darou Rahmane. Kon nag ñu ngi waajal tamit benn caravane fii ak ay fan pour sensibiliser jeunes yëpp ñu dem jëli ji seen i këyit, ñu dem bindu ji, parce que loolu tamit Ñuy wax te booy yi amuñu seeni kàddu, amul sens. Waaw, donc mouvement bi tamit mu ngi lancé booy yi ñoom ñëpp ñu ñëw. Ku am sox information boo soxla, da ngay ñëw ci siège bi. Soo ñëwee ci siège bi, ñu expliquer la. Am na ay démarches yoo xam ne ñu ngi koy def tamit pour aider booy ku ci nekk mën a am sa carte électeur, mën a dem voter ji. Loolu mooy may doole Darou Rahmane ñuy décider.
Incha Allah.
Voilà.
Yéen a ko déggandoo seen émission Li fi nekk rek ak Bathie Diop. Tey ñu ñëwoon Daaru Rahman. Yéen a ngi dégg lii waa ji fi dëkk wax, parce que tey ñun dañu dëkk Tëngéej, di ànd ak ay doomu Tëngéej, di leen laaj li fi nekk rek. Jaajëf ku baax ki, ñoo ngi lay siyaar. Waaw, damay jox micro bi sam benn grand bu ñu fi fekk bu ñu naan Sankhare, muy patriote dëkk Tëngéej. Man ma nekk benn Baye Fall boo xam ne Rufisque lañu dëkk, di liggéeyee RSTV si émission Li fi nekk rek. Tey ñu ñëw Daaru Rahman, di ko jox micro bi, di ko laaj lan moo ko metti si Daaru Rahman. Est-ce que maire yi nga xamante ne ñoo nekk si dëkk bi, est-ce que maire yi nga xamante ne ñoo nekk maire nord, ñoo ngi fiy jaar di xool naqar bi nga xamante ne tey moom la waa Daaru Rahman di dundee? Est-ce que waa Daaru Rahman instant bi ñu toll nii ñoom yitewoo ñu ay canalisation comme ñëpp? Lan moo tax waa Daaru Rahman tey waruñu leen mën a defaral ay tali? Pourquoi pas? Parce que Daaru Rahman si Tëngéej la bokk, te Daaru Rahman képp koo xamante ne da ngay door maire Tëngéej, boo jaaru si ñoom doo ko am, parce que ñoom ils sont nombreux, macha Allah. Ñuy jox micro bi Sankhare.
Waaw, Bathie Diop, ñu ngi lay nuyu di la dellu siyaare, di nuyu waa RSTV. Liggéey bu am solo bi ngeen def, gis nañ ko nag si département bi. Kon donc da ngeen di encouragé bu baax, Yàlla ñaanal leen, jàppale leen bu baax a baax. Waaw, juste comme ni nga ko waxee rek, tey boo nee situation Darou Rahmane, boo nee sax changement bi ci ëpp bu dul kër yi, kër yi ngay gis changement, mais à part kër yi du dara lu ñu teg loo xamante lu concret la. Tey éclairage bi, xoolal li ma lay wax rek, éclairage bi rek déjà donc situation la si tali bi la yem, mais koñ yi loolu moo tax insécurité am. Mais nag bu ñu ñëwee ci benn côté boo xamante ne mooy wàllu assainissement moo tax ñuy wax, te assainissement fu mu amulee, bu taw ñëwee ñooñu sonal leen. Kon zone yu bëri fii nii actuellement dañu am problème mu ndox, parce que tey déjà rek tey boo waree raxas ba pare, jigéen ñi bu ñu waree raxas tuur ndox, amuñ fi nga ko tuur, si suuf nga koy tuur. Léegi yow noor ba nawet bu yàggee suuf si day màndi, léegi ndox bu fa ñëw dolluwaat nu muy obligé def day balla. Donc loolu moo xew nag zone yu bari. Du doon li ñuy wax, mais comme yaa ngi fi te dañuy dem si terrain bi, dinañ la won lu baree baree bare bari. Mais askan bi actuellement dañoo soxla assainissement moo jiitu. Avant ngay defar tali ba dara, assainissement moo jiitu. Fu assainissement amul, ndox du fa mën a du mën a jaar.
Dëgg la, man damaa gis ne waa Tëngéej ñi fi dëkk ñëpp, ñi yor transport, mooy ñi yor Jakarta, muy ñi yor taxi yëpp, koo ne si acco yóbbu ma Daaru Rahman deuxième bayal, dafay bañ. Te man bi may ñëw tamit xaw naa ñam yoon bi tuuti, parce que Daaru Rahman moom, képp ku ne Daaru Rahman rek da nga naa amul yoon yu baax, amul canalisation. Loolu yéen noonu lañ koy dundee quoi yéen?
Très bien, parce que côté boobu noonu boo xoolee actuellement nii tali bi, boo xoolee deuxième bayal bi léegi si jumaa ji, oto yi dañuy dévier parce que mënatuñu jaar, parce que ndox bi lekk na tali bi. Boo xoolee situation bi nga xamante ne rawatina bu tawee nii, si la ñuy gën a am problème. Tey suñu yaay bu ñu jógee ville war a ñëw fii, chauffeur yi bu tawee ba toll fenn fi guy àjjana la ñuy yam, duñ jël risque. Minicar yi guy àjjana la ñuy yam, parce que duñ jël risque di dugg ci biir, seen moteur day yàqu. Moom la paa yi wax léegi, après war na ñëw, nee na fu mu toll nii oto yi bëri dafa paan.
Léegi man ma lay laajaat, di la laaj ne est-ce que yéen ni ngeen nekkee nii, yéen ngi waxtaan ak jeunes yi, di leen booloo pour ñu yeewu, pour ñu xam ne dëkk jeunesse moo koy defar, pour ñu xam ne maire dañ koy tagg pour mu defar dëkk bi, mais jëluñu maire pour def ka fi pour mu fàtte dëkk bi? Est-ce que loolu yéen a ngi koy def yéen si dëkk?
Loolu dëgg la. Léegi xaaral eggal foofu tuuti. Léegi loolu moo waral gis nga situation bi am tamit, problème tali bi ñu am ak ñàkk assainissement bi dafa répercuté wu si population bi, répercuté wu ci chauffeur yi, parce que déjà mooy sa ñun dañuy yokk nañ paas yi, parce que du seen sago ñu yokk paas yi. Bu ñu soñoon duñu yokk paas yi, mais situation tali bu waral moo tax ñu yokk ko. Ñun comprendre nañ loolu. Kon donc problème bi yëpp ñun population bi, ñun ak chauffeur yi, ñun ñoo war a taxaw xoolaat suñu bopp, xool ne xam ne ñii kat li fi nekk ne ñoom ñoo ngi teg. Léegi nag parce que ñoom bu doon ñoom ñoo ñu doon gëstu nit ñi, ah donte am nga foo bokk wala déet, mais nga représenté askan bi, mooy nga taxaw défendre leen si seen soxla, si seen bëgg-bëgg. Mooy lan? Xam nga ne ñii situation bi lañ nekk, mais bu tawee nii ba léegi gisoo si benn bonne volonté wala benn autorité bu ñëw xool situation. Kon donc ñun la ñu bàyyi ñuy souffrir ba affaire bi jeex. Fu mu toll am na ñoo xam tey ba léegi ndox bi mënut a dem. Kon.
Kon yéen a ngi ko déggandoo si émission Li fi nekk rek ak Bathie Diop si RSTV. Tey ñu ñëwoon Daaru Rahman, yéen a koy déggandoo, parce que dëkk bi li fi nekk rek la ñuy wax. Ñun nag dañuy ay ndaw yoo xamante ne tey dañu bëgg a changer Rufisque. Ñun nag dañuy ay ndaw yoo xamante ne tey bëgg nañ Rufisque dëkk bi yëpp am ay tali, bëgg nañ dëkk bi ñu assainir ko ba bu tawee nit ñi mën a génn. Tey ñu ñëwoon Daaru Rahman, waaw, di laaj sañu papa ji nga xamante ne tey moo fi nekk di dawal oto, di chauffeur.
Di fi jóge di dem ba marché, ñu koy laaj tali bi ñoom nu ñu koy dundee, parce que nit ñi gis nañ ni mu mel.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu leen nuyu di leen ziar, yéen waa télévision ak waa rajo. Ñëw bi ngeen ñëw rafet na, ndax nit bu fekkee ne sa kàddu mënul génn, ki ñëw pour génnal la ko, kooku yaakaar naa sa mbokk la, mënoo ko fay. Ah, Darou Rahmane nag ni mu mel, ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que ay nit lañ yoo xam ne fi lañ dëkk, fi lañ nekk, suñ teraanga nekk fi. Ah, ñu bokk fi, wax dëgg Yàlla, Yàlla dëkkaluñu fi. Kon nag dañu war a dëkk dëkkin bu rafet rek, ànd bu rafet, bu yëgante rek lépp da daal rafet. Ndax mënuñu nag monsieur le maire tey mu def wala tey mu man, déedéet. Dañoo bëgg ñu yëg ñu, parce que doomu aadama boo ko yëgee rek dèjà desatuloo ko dara. Loolu nag la ñu war a def. Ah, ñu fonk ñu, yëg ñu, xam ne ñun ay doomu aadama lañ, ay citoyen lañ, bokk ñoom dëkk bi. Kon ñoom tey bu leen jiitalee ñu wax fa nga xam ne ñun mënuñu faa waxee ak fa nga xam ne mënuñu faa yegg, kon ñoom tey dañu war a jottali, xam ne ñun ñu ngi leen di yëg, ñu leen di gis. Ñun loolu moo ñu doy. Suñ tali baa ngi ni yàqu, kenn jéemu ci dara. Fii assainissement bi dara baaxu ci, ainsi de suite. Yooyu yëpp nag xaalis a koy defar. Xam nañ ne état amul xaalis, dëgg la. Xam nañ ne aussi tamit monsieur le maire mënul tëb rek defar lépp une bonne fois, mënul nekk. Waaye nag na yëg doomu aadama yi, ñu xam ne kat monsieur le maire mi ànd na ak ñun, yëg nañu, xool nañu, et puis lu xew lu nekk rek moom teg na ci bëtam. Ñun loolu mooy la ñu doy, mooy la ñu neex. Mais nag gisuñu autorité, gisuñu kenn, dégguñu kenn, n'importe quoi, ñun kese. Xam nga su boobaa day dem ba day doy war. Te nit moom bu xolam tàngee rek day def loo xam ne maanaam baaxul, wala mu def loo xam ne erreur la te warul mën a nekk. Daa tax maan suñu teraanga daf fee nekk, suñu sutura nekk fi. Kon nag ku ñu ko sàmmal ñu ànd ak yow, ku ñu ko sàmmal duñu ànd ak yow. Dañoo bëgg na ñu sàmmal ñu ko, fa ñu waxee ñu àggale ñu fi suñuy wax, wax jëm kanam. Ñun tamit ñu mel ne yeneen dëkk yi avancé, parce que avancement la ñu wax. Faluñu kenn pour arrière, ah, dañoo fal nit pour avancer. Kon nag li koy def mooy ñu jàppalante, déggante. Yal na Yàlla defal jàmm. Ah, lii tamit ngeen fexe mu gën a jëm kanam. Su ko defee kenn ku ne say wax àgg fa mu war a àgg. Ah, ñu jot li ko ñu war a jot li, ñëpp jot ci. Léegi nag carte d'identité yi jublu ci def sensibilisation, xool ni ñuy def pour wote, parce que mbir doo toog mu fekk la fa nga ne, yow yaay jóg takk sa ndigg, parce que changement bu ñu koy def du question dañ lay fekk sa lal changé la, déedéet. Yow yaay jóg ak sa tànk pour dem changé ko. Da ngaa war a am loo bëgg, am loo bañ. Loolu nit ki ci war a taxaw, ñu sàmm ko, fonk ko, gëm ko. Loolu mooy suñu njëriñ. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waa Tëngéej, yéen a ko déggandoo lii paa bi mujjee wax. Paa bi mu ne yéen jeunesse bi ngeen dem bindu ji, ngeen bindu ji si liste électorale yi pour parce que yéen yéen a mën a defar seen dëkk, yéen yéen a mën a defar seen gox muy Daaru Rahman. Tey boo leen bindu jee si liste électorale yi, yéen yéenay xool ki leen doy, yéen yéenay xool ki nga xamante ne moo leen di jàppale pour ngeen mën a defar seen Daaru Rahman. Ndax Daaru Rahman si Tëngéej la bokk. Laaj ko ndax Daaru Rahman ñoom bu tawee nan la ñuy dundee. Laaj ko ñoom ñii di ay chauffeur tey, waa Daaru Rahman bu ñu yoree seen oto war a génn fi dem ville, nan la ñuy dundee. Di ko laaj ndax maire yi ñoo ngi fi ñëw di xool, di leen xool, di leen nemmeeku, di ànd ak yéen si seen naqar. Papa, ñu lay jox micro bi di la laaj.
Asalaamaaleykum, man la Mbaye Ciss, ñu gën maa xamee ci commandant responsable Darou Rahman. Maire bi li ñuy jëkk a wax mooy depuis mu taw ñëwuñu pour ñu nimeeku ñu. Beneen bi mooy ñun chauffeur si alors daan nañu am lu mot alors 50 et quelques oto, mais bu nawet jotee ay 14 oto la ñuy dese wala six, te 14 oto yooyu ñeen nañu yeneen tali yëpp ñu ngi yebe 400 francs aller retour. Ñun ñu ne ci suñu 200 francs aller retour. Chauffeur si gisee ne kem oto yi ñoo fi des, ñun jéem a waxtaan, jéem a yokk paas yi 10 dërëm ndax suñu oto yi ñëwaat. Ñu yokk paas, mais duñu lu ñu gënal. Def nañ fi presque 7 ans yoo xamante ne ba 12 ans kenn yokkul paas, ñu ngi ci 100 francs yi. Mais ñàkk peuple bi mën a dem, fi la ñu dëkk, suñuy jabar, suñuy doom, donc kon fi lañ dëkk. Lii may wax ci Darou Rahman mooy kenn jàppale ñu, mbéju kanam la nag. Peuple bi mooy jóg defar ko ak ASC bi taxaw ci defaru, booloo nekk benn. Ku ñu ci fekk baax na, ku ñu ci fekkul it baax na. Suñuy carte la ñu yor, dañuy wote. Jeune yëpp, kenn ku ne ñaax nga sa doom, demal wuti identité boo ko amul. Boo wote jotee nañ dem. Képp koo xam ne ñëw nga soutenir ñu Darou Rahman, defar la ñu Darou Rahman, ba élection jotee ñu sànni la carte. Boo ñëwul fii nag, kañu gis la ñuy jàppale. Yaakaar naa buñ lay duma, ki lay farle mooy sa xarit, mais ki ne nañ ko duma, kooku du sa xarit, waaw.
Waaw, kon jërëjëf papa, ñu kontaan si intervention bi mu jël trop, parce que population bi yëpp foo jëm ñoom seen wax mooy maanaam ñoo ngi jéem a booloo, ñoo ngi jéem a yee seen i doom pour ñu dem bindu ji si liste électorale yi pour dindi lu metti li ñuy dund. Ñun nag RSTV loolu moo ñu indi si àdduna, looloo tax sañu télé jóg, looloo tax ñuy ànd ak population bi di xool li fi nekk rek, di xool lu bon li fi nekk rek te di ko wax. Jaajëf. Bisimilah, mooy comme li ñu leen koy waxee rek, seen émission li fi nekk rek si RSTV ak Bathie Diop.
Tey ñu ñëwoon Daaru Rahman ba tey ànd seex ay ndaw yoo xamante ne ay jeunes yoo xamante ne tey ñoom ñoo yor àdduna, ay jeunes yoo xamante ne tey ñoom ñoo war a ànd booloo pour mën a defar seen dëkk. Parce que dëkk bi ñëpp xamante ne jeunes yi amuñu liggéey. Jeunes yi tey bu ñu bëggee génn dox si mbedd bi mën nañu dox parce que tali yi baaxul. Jeunes yi tey bu tawee ñoom ñëpp waroon nañ am temps dem uti ji liggéey, mais duñu mën a dem ndax inondation. Ñu ñëw Daaru Rahman di laaj ay jeunes, di laaj ay jeunes yoo xamante ne tey dañu pare pour engager wu pour ut ay carte d'identité pour dem di voter comme ñëpp pour mën a defar seen dëkk. Ñu fekk fi benn jeune di leen metti si Daaru Rahman quoi.
Bon, avant tout dama lay nuyu di la jaajëfal bu baax, parce que lii dafa yombul ngeen bàyyi seen itte ñëw Darou Rahman di ngi laaj li ngi fi naqari. Comme que dañ ne émission li fi nekk tey, tey li fi nekk la ñuy waxtaanee. Parce que man moom ab rappeur la, rappeur boo xam ne mooy loolu. Du dañuy rap rek, mais dañuy wax li ñu soxal si suñu patrimoine, parce que Darou Rahman suñu patrimoine lu ñu moom la, surtout ñun jeunes yi. Waaw, parce que man li ma si gën a naqari mooy que ni Darou Rahman lotissement yi baaxul, amuñu espace public boo xam ne nii dinañ fa mën a daje di waxtaan wala quoi que ce soit. Te tamit su ma sañoon tali yi ñu gën ko defar, parce que yàggul dara, ay fan ci ginnaaw ab benn oto daanu woon na fi. Te loolu ñun du ñu nekk quoi, parce que suñuy yaay, suñuy doom, suñuy rakk ñoo siy dugg. Ñun daal bu ñu soñoon ñu créé fi ay canalisation ba nga xam ni dinañ mën a génn dox suñuy soxla sans problème, di ko gérer nice. Te tamit sànq da nga wax lu am solo, muy carte électeur yi. Dëgg la, jeune bu ne dafa war a am benn carte électeur boo xam ni dina la mën a guider si booy dox guddi wala voter wala ngay mën a lijjanti seen yeneen besoin daal. Man daal su ma sañoon Darou Rahman ñu jàppale ñu, dimbale ñu bu baax a baax a baax ba ñu am fi loo xam ne nii dinañu mën a suqali quoi. Te tamit maire fi nekk mooy loolu, Yàlla dafa def ne ñun li ñu dal ñoo ko teg suñu bopp, parce que dama Yàlla baal ci wax ji sax, mais suñu maire yi dañ leen di nax rek, dañ leen di sànni benn sandwich, quelques t-shirts, aca nag ñu dem voter leen. Te dafa am yoo xam ne nii ñun ñoo ko war a bañal suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, parce que Darou Rahman ñun on sait jamais, xamuñ ba xam fii nii président na fi génn wala leen, Yàlla rek a xam. Moo tax ñu war a jàppale ndaw yi bu baax a baax a baax a baax, ñu mën a liggéey bu baax, defar suñu dëkk, parce que Darou Rahman suñu patrimoine la, loo xam ne ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Waaw.
Yéen a ko déggandoo seen émission li fi nekk rek. Dañu ñëwoon Daaru Rahman tey, ñu fekk fi si deuxième bayal ay jeunes rappeurs, seen groupe bi tudd RDK Rio Dindu Capo bu nekk Daaru Rahman.
RDK.
Tey ñu fekk leen fi, ñu wax li leen metti, ñu fekk leen fi. Ñoom ñu ne ñoom booloo nañ pour uti ji ay carte électeur, ñoom booloo nañ pour préparer wu élection yi nga xamante ne mooy ñëw pour ñu fal maire. Parce que dañu gis ne chaque année dañuy fal ay maire yoo xamante ne dafay fàtte Daaru Rahman. Ñun dañuy gis ne Daaru Rahman si liy nekk si Tëngéej, si li si ëpp si la ñu bokk, mais dañu gis ne chaque année dañ leen di nax, chaque année kenn du leen defaral ay canalisation, du tali, du dara. Léegi waa Daaru Rahman booloo nañ pour changer li fi nekk. Tey Daaru Rahman Nord ñoom war nañ mën a xam ne war nañ am doom bu mën a nekk maire Rufisque, parce que Daaru Rahman macha Allah bari nañ, am nañ mbooloo bu takku. Kon war nañ mën a booloo jeunesse bi, seen yaay yi ñu booloo, seen papa yi ñu booloo, ñu xam ne ñu Rufisque ñu ñoo ko mën a defar, jeunesse bi ñoo mën a defar Rufisque. Kon il faut ñu booloo, ñu xam ne intérêt général moo ñu gënal lépp loo mënti gis si àdduna. Ñun nag Rufisque moo ñu ñor, moo tax saa su ne dañuy ànd ak population bi si li leen metti rek ak li fi nekk rek. Seen émission li fi nekk ak Bathie Diop Baye Fallou Rufisque bi, di leen bëggee, di leen siyaar. Ñu ñëw Daaru Rahman deuxième bayal.
Waaw.
Fekk fi sañu yaay, fekk fi sañu maam.
Waaw.
Fekk fi koo xamante ne fii lay yeewoo.
Waaw.
Koo xamante ne fii lay añee, fii lay reeree, kon lépp lu mën a nekk Daaru Rahman.
Yàgg fi lool, bi ma fiy ñëw de mango yaa ngi fi ak selaan bi. Yàgg naa fi lool, jaan dàqe na ma fi, noppi jaboot dàqe na ma fi. Ma yàgg fi lool, yàgg fi métit, poulailler gële lañ daa roote. Te ba tey dañut. Amuñ ndox, amuñu yoon, amuñ hôpital, suñuy gone jànguñ, ñun mag ñi amuñ sax marché bu baax buñ liggéeyee. Te bët bu set ku fi jaar rek nax ñu, ku fi jaar ne ñu waaw, ñu ne la waaw rek, boo jekkee sànni ñu. Ñun nag sonn nañ. Suñ kër yëpp taana fees dell, boo demoon sama néeg tey booy joggi ndox mi pëtax, kenn jàppale wuñu.
Waaw, moo tax yaay booy ñu lay laaj ci émission bi li fi nekk rek. Instant bi ñu toll nii yaay booy, est-ce que pare ngeen, est-ce que booloo ngeen pour yeewu ne xam ne yéen kese yéen a mën a defar seen bopp dëkk? Est-ce que booloo ngeen te xam ne politiciens yii fi nekk, bu ñu faloo seen bopp lañ fi nekkal?
Kenn dootuñu
Est-ce que booloo ngeen bu baax pour xool ku wóor teg ko fi?
Ñoo booloo bu baax te bëgg lu baax, te ku ñu bëgg a nax ñu bala fi. Dootuñu ànd ak ku ñuy nax.
Ndax Wolof Njaay ne ku yeewu dañ laa naxoon daaw, kuñ nax daaw duñ la nax ren. Waaw.
Kon yéen a ko déggandoo, seen émission li fi nekk rek ak Bathie Diop Baye Fallou Rufisque bi, di ànd ak yéen si seen naxar, di ànd ak yéen si seen bànneex. Seen émission li fi nekk rek ak Bathie Diop Baye Fallou Rufisque bi mooy li ma leen di wax, manaax population bi ba ilaa yawmi diin abadan, manaax population bi ba seen naxar yëpp, manaax population bi ba kar ba ñuy am ay canalisation, manaax population bi ba kar ba ñuy am ay tali yu baax, parce que Rufisque si Sénégal la bokk, Rufisque si Dakar la bokk. Ñun Rufisque moo ñu ñor, ñun Sénégal moo ñu ñor. Rufisque yoon la ñu booloo doon benn, ñu ànd defar sañu dëkk te bàyyi politique politicienne bi. Jaajëf.